Yow bul foog ni doo dee wala doo doon mag bala ci deru nit ñi di wax, di sos ak di yàq. Yàlla nga foog ni doo dee wala doo doon mag, te lu loolu dul ut alal ju xara.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Pout TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen dalalaat seen émission Coin des Jeunes, seen émission deuxième numéro Coin des Jeunes bi. Ñu ngi leen di dalal fii si Cëriñ. Cëriñ nag ñu gën ko xam si Jàppo. Tey fi lañ ñëw, am fi ay invité yu yànj nag. Am nañ fi Madiagne Thiam sunu droite, am nañ fi aussi sunu jigéen Degen Diop, am nañ fi aussi Daba Amar, madame Diallo, di ci ànd ak koñ ci àndal chaque jour mooy sunu naataango Foli. Waaw, Foli nag la ñuy bàyyi après mu présenté li nga xamante ni moom la ñu indi tey comme thème. Foli, bisimilah.
Salaamaaleykum Pout, salaamaaleykum monde entier lay wax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen invité ci suñu émission Coin des Jeunes. Maa ngi nuyu ñi ma toogal ci plateau bi, di nuyu Moustapha Ba. Maa ngi présenté thème bi nga xamante ne thème bu am importance la, muy iñaan. Li ko ëmb nag bari na trop. Ñu ñëw ak suñu invité yu ñaawul yi, macha Allah, di kontaan aussi si seen teewaay bu baax, di leen présenté thème bi muy iñaan. Tey loolu lañ nar a waxtaanee. Mu nekk loo xamante ne lu bari la si jamono ji, moo tax ñu choisir ko tey, andi ko, loo xamante ne vraiment lu mën a yàq société la. Ñu nar ci tey apporter ay solution yoo xamante ne yaakaar naa dina amal ñëpp njëriñ, incha Allah.
Asbilahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp, di nuyu passage sama droite sama rakk, maa ngi lay nuyu Tafa, di nuyu Daba, nuyu soxna si toog Foli, maa ngi lay nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu càmmeñ yi, caméraman yi, di nuyu ñëpp pour TV ñëpp, ñu ngi leen di nuyu daal, di nuyu sama rakk bi toog ma Jaañ, maa ngi ziar ñëpp, di leen nuyu, di rafetlu émission bi bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm waa Moustapha. Joxe ngeen thème bu am solo, ndax defe naa ni iñaan ak soxor, defe naa ni léegi moom dafa, booy xool ci kër yi dafa bëri, bëri na ci jamono ji, waaye souvent que bëri na ci kër yi, ndax ki Yàlla jox nga bëgg ko iñaane, ah vraiment dina doy waar trop. Te Yàlla dafa maye, dafa able mais mayewul, ndax doomu aadama yëpp a yem ci moom. Ku mu jox rek bu subaa mën na koo nangu jox sa moroom. Kon nag iñaanante bi ñuy def ñun suñu biir, ay doomu aadama rek lañu, ci suuf si la ñuy jógee, ci la ñuy delluwaat. Boo ko xamee nag, war a mën a yéene sa moroom jàmm, ñu jàmmalante, jàmmoo am, ndax am réew kat jàmm moo koy jëmale kanam, ab dëkk jàmm moo koy jëmale kanam, kërit jàmm moo koy jëmale kanam, ndax jàmm ci la lépp xaj. Waaye da ngay gis Moustapha bu subaa ma gis ko mu yor benn, bu subaa ma gis ko mu yor ñaar, ma ne pourquoi Moustapha jiitu ma?
Du yoon. Lu tax Moustapha?
Du yoon Moustapha jiitu ma. Yaa ngay dugg, yaa ngi génn, dem ba ci iñaanante mooy indi léegi sëriñante goo xam ne.
Surtout sëriñante bi.
Yu
Surtout yéen jigéen ñi sax.
Doy na waar ak wujjee ci kër yi.
Wujjee yi, waaw.
Thème bi daal moom, ah, ni ngeen ko indee moom am na solo de, ndax li ci kër yi buñ ko waxee àdduna bi tas.
Xumb na daal.
Kër yi, li ci kër yi ëpp na. Li ci kër yi ak li ci da ngay gis ñu groupe bu yànd 10 nit, kenn kese moo ca dëggu. Tey ñi ci des ñëpp, li nga yor yow iñaan yéene wuñ la ko, ndax bu ñu sañoon ñoom li nga yor dem ci ñëw ci ñoom, te loolu jaru ko fi.
Mais dégg nga, est-ce que du nit ñi dëkkee comme suñu dëkkuwaay, da ngay gis bi benn kër, nijaay da ciy dëkk, papa dëkk ci, mag dëkk ci, ñëpp dëkk ci, est-ce que du loolu moo waral souvent iñaanante bi di ba xaw a bari?
Waaw, xam nga souvent que këru famille, ndax dafa suñu maam yi njëkk ya dañoo nekkoon famille, parce que niñ naan fa famille, famille du papa, yaay, doom rek, parce que dañ ni famille kër la. Suñu maam yi dañoo yoroon kër yu mag. Tey jii Pout, kër yu mag yoo demoon tey jii, mag ñi bu ñu yeewu woon ci armeer yee, ku ci ne ngeen ko demal sa kër, boo demee fekk na kër ga mel dina doy waar.
Day jubal ba ca kër ga.
Déggoo li ma la wax, day jubal direct.
Yàgg na.
Ca kër ga la jëm.
Amul changement daal.
Amul changement. Ndax ñun doomu aadama yi, Yàlla soxorul, ñun ñoo soxor. Ndax bu la Yàlla mayee, may kii, may kee, nga ni ñii ñëpp seen am, man ci man la waroon a ñëw. Kooku moom c'est impossible. Mënul nekk. Mënul nekk. Moo tax iñaanante beeg soxorante beeg tibbantey tànk, maanaam ñun suñu mbokku jigéen ñi sax, ñun ñii ñoo raw ñëpp.
Yéen jigéen ñi.
Ñun jigéen ñi ñoo raw ñëpp.
Yéen a gën a xam kër sëriñ si de moom.
Ah, doy na waar. Ndax tey jii da ngay dem kër sëriñ boo xam ne di nga fa fekk, boo fekkee 10 jigéen, di 10 góor, di nga fa fekk 20 jigéen. Te kenn ku ci nekk ak bëgg-bëggam. Ndax kii mi ngi naan sama wujju wi naa ko fi jëlee, kii mi ngi naan sama xarit bii bu ma jiitu. Moo tax souvent que xarit, man dama xool ba xool xam ni xarit léegi lu jafe la. Bu njëkk xarit boo musaana kontaan, xarit kontaan, boo musaana am naqar, xarit bi am naqar. Mais léegi dafa dem ba ci diggante xarit, ndax lépp ku jële rek.
Salaamaaleykum waa Pout TV, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di nuyu waa Pout yëpp, di nuyu sama waa koñ Cëriñ. Ah, ñaanante bi de moom bari na trop, surtout si këru famille yi ci la gën a baree, ndax man mi xam naa ci dara, ci këru famille laa dëkk. Bari na lool lool lool, day dem sax ba ci wujju peccorgo yi nga xam ne bokkuñu jëkkër, surtout puisque dañuy xalaat ne ñoom ñoo bokk jëkkër, dañuy iñaanante bay sëriñante, mel ni ñoo bokk benn jëkkër. Iñaanante gi bari na lool sax.
Mais daw Foofu dinaa la fa laaj tuuti, ñaar ñu bokkul jëkkër nan la ñu war a mën a soxoreen bay seen bay?
Wante nag. Doy na waar de, moo jaaxal ñëpp. Ñi bokku jëkkër sax jarul ñu iñaanante, waxatuma laa ñu bokkul jëkkër. Te léegi nag foofu la gën a baree, foofu la gën a baree. Dañ naan wujju peccorgo mooy wujju, mais nit ñi dañoo xamul rek, dañoo xamul. Waaye ki ñaanante gi moom bari na lool ci Sénégal, te lu ñu war a waxtaane la, ndax waxtaanu tey bii moom am na solo trop. Dañuy liggéeyante, daggante ay sër, dem ci sëriñ si, tibb sa tànk wujju peccorgo pour jëlee ko ci kër gi rek, te bokkoo leen jëkkër, bokkoo leen fu ngeen di fanaan. Doy na waar trop. Émission bi moom vraiment am na solo, am na solo. Ki ñaanante gi bari na, ñi bokk ndey bokk baay sax léegi dañuy liggéeyante, te lu ñaaw la loolu, lu ñu ñaawlu la. Këru famille bu njëkk dafa neexoon, mag moo daan jiitu, rakk topp ci ginnaaw. Këru famille neexoon na, mais léegi këru famille yëpp yàqu na. Li tax kër yi, li déggeen wax nii, dama koy dëggal. Suñu maam yu njëkk yi, bu ñu yeewoon dañuy jubal directement seen kër yi. Tey jii bu fekkonte ne xol yëpp laab nañ, ñu ànd doon benn, kër yu mag yi day changé, ndax kenn bu amee bëgg a defar, keneen da koy iñaane ne kii du defar, ndax ñoo bokk kër gi, nangam nangam, man defaraguma. Bu ko defee kër yi du changé, du mës a changé. Xam nga ne kërug lëmm ñu seeni maami maamaat sosoon ko, Yàlla soxorul bay bañ kenn kenn bañ faa am dara, mais soxor moo tax kër yi du changé. Loolu nag ci lu ñu war a waxtaane la.
Mais d'abord, lan moo war a mën a tax nit di soxor? Nit gis nit rek bañ ko quoi, di ko soxoree, di ko iñaanee, fu mu dugg mu koy lijjanti. Lan moo war a mën a tax loolu di am?
Soxor moom jikkoy nit la, kenn mënu koo dindi.
Jikko la quoi.
Boo xësee ba soxor, kenn mënatu koo dindi ci yow. Xam nga di soxor bay soxore ki nga bokkal ndey ak baay, kooku kenn du ko mën a dindi. Ci xol la nekk, soxor ci xol la nekk. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal si mbooleem jullit. Soxor moom kenn ñaanu ko Yàlla ci àdduna. Man de su ma sañoon, lu ma am moom la sama morom di am, lu ma yéene sama bopp yéene ko sama morom. Bu doon loolu la ñuy doxal ci Sénégal, kon ba tey Sénégal avancé na. Mais loolu mooy li ñu tardeel, ki ñaanante gi moo ñu tardeel. Te tamit loolu lu doy waar la vraiment, lu ñu ñaawlu la. Ki ñaan moom kenn xamul daal nan lañ koy kiiwee. Doy na waar trop.
Doy na waar de.
Pour man benn instant iñaanante bi ñuy wax ci diggante ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, waajur yi ñoo ko ji. Parce que gis nga waajur yi, benn instant na ñuy yemale doom yi, parce que tey soo amee say doom, wanatoo leen kuy mag ak kuy rak, yow xoolatoo koo xamante ne moom cër nga di ko ko jox. Bu yàggee leneen day daal di dugg, te leneen bu duggee bañ day ñëw. Déjà boo bañee nit ki rek soxore ko. Léegi nag boo ko soxoree doo ko yéene dara. Bu commencé am rek di nga commencé jéem a ut ay pexe. Yaa ngi comprendre? Pexe yi bëri na nag.
Mais est-ce que polygamie yi moo tax jabar yu bari yi, est-ce que loolu nekk?
Non, je ne pense pas, je ne pense pas, parce que mën naa laa indil ci kër goo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay, amuñu doomu baay, seen yaay amul wujju, alors que am na ñu nekk ci kër gi di soxor, di iñaante, yéenay bokk ndey ak baay. Ba yow tey jii bu dee góor la, yow nga nekk jigéen, dana la jàpp dóor la, yàq sa kanam pour rek nga bañ a génn, pour rek nga bañ a liggéey. Man gis naa ko. Donc aussi gis naa kër goo xam ni aussi Loolu sama famille la, sama rakku pap bu topp si am na quatre femmes ñoo bokk benn kër, te wallaahi doo dugg ci kër gi ba ràññee ku jur kii ak ku jur kee. Donc man dama ni kon ci waajur yi la. Non, je me dis que loolu ci waajur yi la, du chance, jikko la, jikko la ak xam-xam. Xam nga lu tax ma ne ak xam-xam? Tey am na ñoo xam ne amuñu connaissance su yar seeni njaboot, parce que maa ngi ziar bu baax Oustaz Jabel. Am na un jour muy wax daan ni boo solee sa culotte toog sa diggu kër, maa ngi koy ziar bu baax. Ah, un jour mi ngi def ñooy defandoo émission, émission bi lan la woon sax, entre jeunes la woon. Maa ngi ziar ñëpp nag, ah, Maguette Diop maa ngi koy nuyu de passage. Oustaz Jabel nee na boo solee sa culotte toog sa diggu kër yor sa cigarette, sa doom bu solee lu dul yoon romb la di dem, doo ko ko tere, doo ko ni hey kaay simili, parce que yaa ko njëkkee. Donc na waajur yi xoolaat yarin bi, mag su mag ak rakk suñu jotee sax, xasal rakk ji ci kanamu mag bi pour mu mën a jox magam cër ba après bu ngeen weetee nga delloo si ko vraiment.
Foofu lan moo tax nit war a ñëw dem si sëriñ, fay xaalisam, fay propre xaalisam, ñëw pour ñu ko yàqal ma diw wala yàqal diggante ñaari diw wala yàq ko pour fu muy liggéey ñu dàq ko? Lan moo war a mën a tax?
Loolu iñaan la, sëñ bi, parce que gis nga borom xol bu rafet munul loolu. Borom xol bu rafet munul jóg di dem di def kenn lu ñaaw. Gis nga borom xol bu rafet, xam nga lu mu mën? Croiser les bras, jaamu Yàlla kese. Après nag yow doo comprendre luy ñëw. Léegi nag fekk ka nga xamante ne ndeysaan moom ma ngi lay teg bët, ma ngi lay iñaane, moom ma ngay dem di def ay pexe, moom ma ngay dem di ay wax. Am na ñoo xam ne du ñu dem sëriñ, du ñu dem fenn, seen làmmiñ bi mooy seen lépp, mooy seen arme, ci la ñuy jaar ba yàqal la. Kon nag vraiment ñu ngi ñaan, parce que ci kanam tuuti dinañ indi ay solution yoo xamante ne nit ku bëgg a baax, nit ku bëgg a am loo xamante ne vraiment ëllëg ndam lay doon, na nga jéem a def lu baax, parce que mooy solution bi quoi en fait.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital nuyoo bi suñu kilifa yu baax yi. Avant tout d'abord damay daal di remercier ñi nga xamante ni ñoo am initiative bu rafet bi, muy sama présentatrice bu rafet bi, bu ñaawul bi, macha Allah, ak sama grand ak Fëli mi nga xamante ni tey moom moo def lu nice di. Avant tout aussi damay daal di remercier ñëpp ñi nga xamante ni tey bu ñu feeñee Yàlla ak ñoom la, mooy ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaaw caméra bi. Su rafetee, macha Allah, ñoom ñoo tax. Ah, suñu melee nenn ñoom ñoo tax, suñu waxee aussi population bi jot ci ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax. Di leen remercier bu baax a baax, muy waa régie, maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Waaw, xam naa nag li ngeen wax tey am na solo lool, muy wàllum soxor di iñaan. Nekk na loo xamante ni tey ça a ravagé un peu partout, parce que bu ngeen xoolee tey population bi ñu ngi dundee ak melokaan boo xamante ni tey su amul coppite rek mën nañ dem ci loo xamante ni tey mën nañu indil lu garaaw, lu extraordinaire sax. Ci loolu nag man gëm naa ni tey il faut ñu revoir li nga xamante ni mooy jikko yi. Nit ku nekk am nga noo xamante ni moom ngay doxalee par rapport ak sa famille, par rapport ak sa xarit, par rapport ak say am di jàmm, nga di ko xoolaat bu baax a baax. Parce que on le dit souvent, parce que àdduna dafa nekk benn affaire boo xamante ni lu ndaw la.
Mais am na lu ma la bëggoon laaj foofu aussi. Lan moo tax souvent, par exemple, ñaar ñu bokk papa wala ñu bokk ndey ak baay di soxorante? Di soxorante mel comme si que ñoom ñaar mosuñu bokk dara wala y a quelque chose. Lan moo waral loolu noonu quoi? La
Dëgg la. Bon, en fait soxorante boobu noonu man dama jàpp ni leen moo ko indi, ndax soxor dafa am lu ko jiitu, muy jalousie.
Jalousie.
Waaw.
Mooy fiiraange.
Fiiraange ci olof. Loolu moo indi soxorte, ndax nit avant ngay soxor da ngay fiir. Damay gis par exemple sam benn nawle wala sam benn naataango boo xam ne def na nangam, man defuma ko, wala am na nangam, man amuma ko. Loolooy waral souvent soxorante di am. Mais nag nekk na aspect boo xamante ni c'est pas positif, ndax doo ci gagné, da nga ciy perte rek, comme ni ko sama mag ju baax ji waxee sànq. Nekk na loo xamante ni amul avancement, perte la rek du début à la fin. Voilà, man loolu laa xalaat quoi, loolu laa gis aussi ci li nga xamante ni mooy ak soxor. Voilà, di leen remercier encore bu baax.
Dëgg la. Léegi même iñaan aussi am na, soxor ak iñaan dafa mel am na différence de ak liggéeyante bi am dem ci sëriñ fay ko xaalis ni ko liggéey.
Effectivement.
Mu jógee fi mu doon nekk, affaire yooyu noonu lan moo koy waral quoi?
Effectivement, parce que bu ñu xoolee tamit liggéeyante bi, ensorcellerie bi nga xamante ni am na ci Sénégal aussi bari na. Souvent li koy indi lenn la, mooy gis naa sama benn morom mi ngi avancé, moom avancé wul. Mais nag dañu faral di fàtte benn affaire souvent, te sénégalais yi dañ koy def, muy que ni nit ku nekk da nga am benn fort boo xamante ni Yàlla moo la koy may. Don boobu nag nit waru ko gis ci nit di ko soxore. C'est-à-dire tey mën naa gis benn Nafi wala benn Asu, benn Aminata mu am loo xamante ni tey Yàllaa ko baaxee. Loolu man soo amee courage da nga ko war a encourager, xam nga, da nga war a topp ci ginnaawam di ko ñaax ak di ko conseiller mu gën a évoluer. Mais souvent li indi yenn soxorte yi bokk na ci mooy comme li ma la wax sànq rek, ce qui est à l'origine mooy jalousie.
Maanaam firange. Firange daal sonal nañu, sonal nañu un peu partout vraiment. Lu ci bëri tey loolu moo koy indi.
Damay ñëw ci jalousie bi. Gis nga, les jalousies mooy les chômeurs, ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne dañu paresseux, toog ci kër yi bañ a liggéey. Mais ku liggéeyul nooy amee? Yow liggéeyoo, xëyoo, gonto, yaa ngi toog ci kër gi, doo génn, doo dem sax, amoo sax xarit, yaa ngi toog ci kër gi rek, looy am? Léegi nit ñi di dem di liggéey di ñëw, nga bëgg leen iñaane, loolu mënta ne. Nañu changer jikko yi. Waaw kay, ñu ñëw.
Est-ce que iñaan ak soxorante weesuwul ci, passewul ci jalousie? Parce que am na ñoo xamante ne am nañ, mais dañu soxor de.
Non, ñooñu xam nga lu ñu def, ñooñu dañu, xam nga loolu, ñooñu lan moo leen dal? Dañuy bañ ku leen dab wala dañuy bañ ku mel ni ñoom, dañuy bëgg à tout moment ñoom ñuy nekk ci.
Léegi boobu noo ko tuddee yow?
Loolu man nu ma ko tuddee, loolu iñaan la, iñaan la.
Kon chômeurs yi ñoom tamit dañoo amul moo tax.
Non, mais ñi amul, kenn ñàkkul, kenn ñàkkul. Yaa ngi may dégg? Ku génn dem wuti di nga am. Sama yaay day faral di wax ne suuf si ku ko tibb takk ko di wër suba ba ngoon, doo ñàkk ku ni la ñaata. Munoo wër suba ba ngoon, léegi nga gis nit ne ah, suuf si li tax kii tibb ko yore ko, y a quelque chose vraiment, voilà.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan subhaanahu wa taala mbool ñu jéggal, di ñaan ci Yàlla, yal nañu Yàlla may li ñu bëgg, may ñu ci dégg ak topp. Tabaarakallaahu, xam naa ni tardé nañu, waaye tabaarakallaahu ñoo ngi ko doon bàyyi xel, waaye dañoo nekkoon ci ñu nekkoon rek moo tax. Su ko defee, comme ci li ngeen wax rek ci wàllu soxor, soxor moom li ñu ci njëkk a wax mooy képp ku soxor du dugg àjjana. Waaw, Yàlla moo ko wax, yonent bi tey jàngal ñu ko. Ku soxor ku ne rek, yëgal ni yow bokkoo ci ñi nga xam ne ñooy dugg àjjana. Te it ku bëgg sa bopp lu baax, yaakaar naa ni doo soxor. Soxor amoo amuloo nit. Li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni saa su ngeen xëlee na ngeen fexe ba seen kanam di leer. Ne ku sa kanam di leer, fu la toll nga ñu gis la yow sa kanam leer, ngay siiñ gis ñu naan kii de foo ko fekk mu ngi ree, kon kooku ñëpp danañ ko ñeme dugg. Waaye su fekkee ne danoo fekk sa kanam lëndëm, kenn du seen say bëñ, kon kooku ak coxor rek moo nekk ci moom. Moo tax Yàlla ne képp koo xamante ne soxor nekk na ci yow rek, yëgal ni yow sa dugg àjjana amatul. Waaw, te amul kenn koo xamante ne bëgg na tëj sa bopp si àjjana, ndax ñun suñu dund yëpp mooy suñu ëllëg yomal xiyaam, Yàlla may fay ñu àjjana. Te it Yàlla bu wax ni képp koo xamante ne soxor nekk na ci yow doo dugg àjjana, kon ana lu fiy jar ñu fi soxor? Ana ak lan mooy soxor?
Abdou Aziz, soo ko profité dugalaale sax benn laaj sax. Parce que wax nañ ni Seydina Mohamed Liggéey nañ ko sax moom.
sallallahu alayhi wa sallam.
Dem nañ ba liggéey ko ndax soxor. Rien que rek pour iñaan quoi. Et puis ay mbokkam ñi nga xamante ni mën naa ne ay nijaayam lañ. Ñoom ñoo ko gënoon sonal. Ba mu toxu sax fi mu dëkkoon, dem dëkk ji feneen. Mais kon loolu xam naa ni kon soxor yàgg na. Comme ñun ñi yaakaar naa ni buñ ciy wax dañuy dabwaat rek, mais soxor moom yàgg na ci dëkk bi.
Ci lu wér, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbokkam ñoo ko njëkkoon a bañ. Ci ñi ko njëkk a bañ, ndax li ko taxoon a indi gàddaay gi mooy su fekkoon ni ay mbokkam fatoon nañ ko ni mu waree, kon yonent bi du gàddaay. Waaye Yàlla ci ni mu ñu bëgg a jàngalee mooy tax ni bi ni soxorelee yonent bi, bi ñu ko soxorelee ba mu gàddaay dem Médine, lakkate dal yëpp, su fekkoon ni fayontoo dong moo taxoon, ndax yonent bi tolloon na foo xamante ne defoon na ko loo xamante ne bu fekkoon nit dong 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 simple la rek nii, kon dana fayontoo, te bu fayontoo Yàlla fayu. Te lu mu wax Yàlla def ko, ndax dem na ba nga xam ni ba ñuy malaaka yi, Yàlla yabal ñaari malaaka yi ne ko boo waxee ma ñaari montagne yi ma mbugal ko ci nit ñi ñi nga xam ñoo lay soxore. Yonent bi ne noonu ñoom dañoo xamul, ndax bu ñu xamoon ni li ci muñ, kon ñoom duñu def loolu.
Du ñun daal, parce que ñun moom dañuy fayantoo.
Loolu la mooy indi problème bi, ndax ñu te lu tax ñun ñuy indi fayantoo te ñu royloo ñu yonent bi. Moo tax ñun jullit, ñun doomu aadama, dañ dul maanaam xool ci yonent bi ngir roy ko, dañ dul xool ci yonent bi ngir roy ko, ndax yonent bi loolu yëpp ñu ko def mu boole ko lépp muñ ko, ndax boo génnee soxor rek muñ moo ci tegu. Kon muñ mooy indi la nga xam ni soxor day génne sa xol. Te it soxor nag, képp koo xamante ne bëgg na soxor génn ci yow, del saxoo julli. Boo deel taxoo julli, ndax julli bi nee na noonu mboolem jaamu Yàlla yëpp julli moo ko ëpp doole. Te julli boo ko takkoo di ci nekk rek, li nga xam ne moo nekk ci sa xol bi ci soxor, Yàlla da koy dindi def ci leer. Te ku nekk sa dënn sa leer bu leer bu ci nekkee, soxor dootu ci nekk. Kon soxor daal.
Parce que souvent da ngay gis, laaj naa ko presque ñëpp, dinaa la ko laaj aussi. Souvent da ngay gis nit jël xaalisam dem ci sëriñ pour dem liggéey Madiagne pour mu bàyyi Fa noonu liggéey, souvent directeur bi dàq ko wala Madiagne dof. Yooyu aussi bari na ci réew mi aussi.
Waaw, moo nekk ci àdduna.
Bari na ci réew mi.
Moo nekk ci àdduna, ndax loolu ngay wax nii, man dund naa ci, man dund naa ci dund bu wér. Te ñoo man ku ma xamoon ku ne ak jamono bi ma dalee ak ñi ma doon seet, ñoom ñëpp xam na ne li xew. Moo tax loolu loo ma ci mën a wax rek, man dund naa ko na ci wàllu liggéey.
Tu as connaissance de cause.
Dund Moom bu baax, dama ciy dugg à 100%, ba nga xam ni Yàlla def moo defal sutura, ndax lépp nag, ndax ci wàllu loolu ku mu ci dal ku ne taqul alxuraan, taqul alxuraan. Ndax ci ñi ma dem bi maanaam bi ma jekkoo comme ni ñu jekkoo woon yonent bi nga moom Yàlla moo ko suturaal ci lépp. Mais bu ñu demee ba nit soxore ko ba jekku ko, ba Yàlla wàcce xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi naas, ba ni dindi fas fas yi nga xam ne moo nekkoon ci bopp bi. Kon saara sàkkantuma ak nit, sàkkantuma ak nit comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Yàlla moom rek la bëgg. Yàlla bëggul nit ñi, ñun Yàlla soxla se xooluñu, yonent bi la xool. Yonent bi ma ko xoolee comme Yàlla moo ko xool ba bàyyi nit soxore ko di ko def lu bon ba mu koy jàpp, kon sàkkantuma ak ñun. Kon loolu nga xam ni moo tax bi ñuy wax, moo tax am na ay araf ci alquran, ci fatiha ñëwu ci. Gis nga ci yooyu ci leen di jël ci def ay liggéey.
Wax nañ ni demoon nañ sax ba am na koo xam danaan jël mbalit di ko këpp si kër yonent bi, lépp rek pour soxor.
Bu ngir soxor.
Te nee nañ bi mu feebaree sax yonent bi demoon na da seeti ji ko.
Ci loolu maanaam parce que yonent bi ba mu koy def loolu, yonent bi moo ko jàpp yiw, parce que ne dafa ko toog toog lu war a mat 3 fan ba 4 fan, gisul mbalit mi ngi ko doon sutti ca këram. Mu ne: "Ah, man de kon sama jaam bi xëy na dafa feebar wala nangam ak nangam." Ba tax mu dem. Bu doon ñun suñu jamono bii, ñun waxuma këpp mbalit, waaye boo tegoon benn saako ci buntu kër jàmbur, kon coow lu jug, coow du ko moo ngi noonu, moo ngi noonu. Te léegi li gën a garaaw mooy loolu, xam nga gendarmerie balaa ñu fa àgg, soxor moo ñu yóbbu la gendarmerie. Te am na lu ñuy yonent bi jàngal, mu ne bu fekkee ne da ngeen a dem ba tongoo am seen diggante, balaa ngeen dem waxtaanee ak seen xel. Seen xel su fekkee ne doyulul, dem leen ngeen seeti kilifa yi. Bu ngeen demee ba kilifa yi doyul leen, dem leen ngeen xool mbokk yi nga xam ne ñoo leen dëkkandoo. Su ngeen demee ba ñooñu doyu leen, dem leen ci chef de quartier wala ngeen dem ci imam bi. Su fekkee ne dem na ngeen ba foofu nag të ba të nag, ngeen door a jéggi nag dem ci yoon. Mais ñun nag soxor gi moo tax duñu dem sax gendarmerie sax, waxuma la, mais dañuy dem directement sa cour de La Haye. Moo tax problème am.
La yóbbu gendarmerie, bu la mënoon def leen dina
Da lay rey, da lay rey.
Parce que foofu moo sës si moom, moo tax mu yóbbu la.
Da lay rey. Ma ne leen nit bu fekkoon moom la Yàlla jox caabi aljana, kon ñoo man naa la xamal leen, am na ñoo xamante ne bu leen seenee ñuy ñëw, danaa leen jàdd leen, bu leen eski ndax coxor. Léegi soxor moo tax Yàlla ne soxor, képp koo xamante ne soxor moo ngi ci sa kanam ren, yëgal ni yow doo dugg aljana. Kon loolu wax ji jeex na, ndax bu fekkee parce que ñun suñu problème mooy.
Ba ci sunu kilifa yi, ah, ku mel ni Serigne Touba, li mu daj ci àdduna, Seydil Hadji Malick, dégg naa sax dem jiite na it ñu ñëw ni ko dem si ñeneen ni ko li mu ku Alaaji Malick jiite.
Jiite.
Baaxul.
Ci lépp ci cadre soxla. Waaw, sëriñ maam borom Touba.
Ko daan boole ak tubaab beeg.
Waaw, maam lépp soxor la. Te pourtant ay nit ñoo xamante ne ay nit ñu ñuul ñoo xamante ne ñu nekkoon fii Sénégal ñoo doon jaxase ak maam borom Touba ak tubaab yi, ndax tubaab bi nekkul Sénégal, moo ngi bitim réew. Lan moo tax mu xam ba maam borom Touba li muy def, ñoom ñu xam ko ba tax ñuy kii soxor? Te pourtant loolu seen soxor googu nag, ñoom nag muñ moo leen may li ñu am ñu am ko. Ndax maam borom Touba su fekkoon muñul woon, kon tey jii bu génnee nii ak ni mu jàngalee njabootam, kon njabootam tey jii ñoo fayante ak tubaab bi. Mais fayante woon ak tubaab bi, mais muñ gi moo leen may ak alxuraan gi ñu jàpp moom moo leen may ak seeni xasida ak bu lënk gi ñu lënkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen mayoon ba tey jii ñu am la ñu am.
Seydina Limaamu Laay, parce que Malika la dëkkoon.
Waaw.
Ñu koy xatal ba mu dem.
Ba mu dem, waaw, gis nga li mu dem.
Maam kii Abdoulaye Niass aussi.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, gis nga ñoom li dal yonent bi moo leen dal, ndax ñoom seen problème maanaam xat gi ñu am seen gox moo leen di dal ba ñoom ñu tuxu. Moo tax ñoom tuxu gi ñu tuxu, ñoom ñëpp li dal yonent bi moo leen dal. Moo tax boo topp ci tànk yonent bi, yonent bi dafay, Yàlla dafay ñëw ci sa bopp. Bu ñëwee sa bopp de moo nga copier, da ñëw sa, bu ñëwee sa bopp rek mooy indi parfois moo gis même Pout gi. Boo ñëwee fii Pout, ñi fi ñëw si ñëpp dañ leen fa yebal ñu ñëw, dañ leen fay yebal ñu ñëw, parce que ay kilifa diine ñoom ñoo leen di yebal ñu ñëw fii au niveau de Pout. Su ko defee loolu soxor daal, li gënul te gàtt mooy weesu na doy waar, mooy li Yàlla wax rek, doy waar gi mooy li Yàlla wax.
Bala ngay jox keneen micro bi, ma laaj la foofu aussi tamit. Parce que tey jii sëriñ bi nga xamante ni par exemple Madiagne dafa dem ci sëriñ bi jox ko xaalis ni ko liggéeyal ma Abdou Aziz pour mu dof. Kooku sëriñ boobu ana yéen moo ko si mën a fekk?
Këram mooy jahannama.
Safara.
Safara. Yow lu yéen a def ak ki nga def loolu ak tànk yi ngay dox de def, mboolem li Yàlla bind lu nekk daf lay móolu. Mboolem li Yàlla bind lu nekk daf lay móolu, moo xam njanaaw yi la, moo xam géej gi la, moo xam jéeri gi, moo xam suuf si.
Te dégg naa imaam, soxor dafa dem ba biir safara. Am na koo xam ne dégg naa dañ koy bëgg a jëlee ci safara si yóbbu ko àjjana. Bañ na dem parce que nee na ngir moom dañ koy booleeg ñeneen yóbbaale leen ngir soxore ñooñu ñu dem rek moom mu bañ a dem.
Moo ngi noonu.
Naa loolu. Loolu noonu fekkee am na histoire, fekkee dëgg la tamit, bëggoon nañ nga ñëwal ñu si tuuti.
Ah, bi maanaam.
Comme genre soxor.
Waaw.
Dégg naa ci benn histoire boo xam ne dañu ni kooku dafa nekk safara ba ñu war ko faa jële yóbbu ko aljana. Léegi nag ñu am ñeneen ñuñ ko war a booleel pour yóbbu ko. Soxor gi mu soxore ñi mu war a àndal tax na ba moom mu wàññeeku.
Waaw, xam naa histoire boobu teewlu ma ko bu baax, ndax it nit ki moom doo wax ci loo xamante ne loo teewlul. Comme teewlu ma ko bu baax, kon dinaa ko ji gën a gëstu, ndax it mu gën ma kii ak loolu. Mais daal li ma la ci mën a wax daal mooy ku soxor, li Yàlla wax doy na sëkk. Ku soxor doo dugg àjjana. Soxor moom Yàlla def nañ doo dugg àjjana. Comme li nga wax ne ci question boobu mooy li mboolem ki nga xam ne préparé na ba nga dalee di xalaat pour dem liggéey ji sëriñ bi pour mu dof wala maanaam pour leneen leneen, jamono ba nga demee di ko xalaat lan nga commencé di la bindal bàkkaar. Ndax yonent bi Yàlla daf la tere li ngay def, yow mi koy def lu ak ki koy def ak ki nga xam ne ñu moo la ko defal it ak ñi ci jàpp ñëpp, kenn ñoom ñëpp seen kër mooy safara. Seen kër mooy safara, ndax ñoom ñoo su xuru safara la leen dugal, ñoom ñoo xam safara. Kon loolu nekk na loo xamante ni daal lu ci waay nekkoon di ko def bee ba nga tel cee génn, te xam ne bis boo ko defee ba dee ci sa kër mooy safara. Waaw, te ñun ñii nag dund ñu ngir safara, ñun suñu dund mooy àjjana. Te it bu fekkee ne nag Yàlla moo ñu wax loolu nag, ah, teel koo bàyyi moo gën ñu ciy luur.
Soxor moom du dugg àjjana, sëriñu tariyaax du dugg àjjana. Képp kuy yëkkati sa tànk di dem ci sëriñ. Waaw, sëriñu tariyaax kay jeexal na wax, mooy ñiy def lu bon. Sëriñu tariyaax kay du def lu baax, ndaxte lu bon rek la ñuy def ñoom. Nit jóg yëkkati sa tànk, jël sa xaalis, waroon cee def leneen, jënd si mbubb mu rafet wala jënd si daal bu rafet wala toggal sa jëkkër ginaar gu baax, nga jël ko dem di ko yóbbu ci sëriñ ne nag ma liggéeyal sama wujj bii wala nag ma liggéeyal sama rakk ji wala sama mag, kooku xam nga ne du dem àjjana. Waaye Yàlla nañ Yàlla musal daal ci soxor. Man loolu laa am lu may wax. Te nit ñi ñu delloowaat seen xel bu baax ci Yàlla. Yàlla mooy maye, moom mooy xañe tamit. Bu la mayee lii.
Ki soxor lan nga koy conseillé? Ki nga xam ne dafa soxor ba tëji si gisee Daba jaar nii, moom day dévier jaar beneen mbedd, bëggul gis Daba daal.
Li ma koy conseillé mooy mu delloowaat xelam ci Yàlla.
Souvent sax li muy am wala li muy sole yaa koy jox, mais du la bëgg daal.
Loolu mooy soxor, loolu mooy ki ñaan piir. Ki iñaan kay moom ki koy dimbali kooku lay gën a bañ ci àddunaam. Ñi iñaan moom ki lay dimbali moom ngay gën a bañ.
Ak fekk Daba fekk.
Waaw, bu sañoon moom moo lay defal, yow doo ko defal mukk.
Ak kii ñuy ànd ak dëgg nga jaxase leen, séparé leen.
Loolu moo xew ci àdduna bi de, moo xew ci àdduna. Moo tax léegi nit ñi xarit daal jaratu la ut.
Moom rambaaj lay doon.
Xarit ci boppam amatul. Bu njëkk xarit amoon na, mais léegi xarit amatul.
Loolu dama ko contre nag, xarit amatul moom dama ko.
Xarit amatul, billaay xarit amatul.
Man ña expression yi dafa am ma ci contre quoi. Par exemple sama loxo ndeyjoor bi wóolu ma ko sama loxo càmmoñ bi ak xarit.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax bu njëkk xarit amoon na pire sax? Danga naan am sa xarit di ko confier say secret te doo ko dégg mukk ci àdduna keneen di ko waxtaane. Mais léegi tey jii boo jëlee sa secret wax ko sa xarit, wala nga am sa problème bu ndaw, wala tey jii ma am problème xaalis ñëw ci déggéen ne ko déggéen damaa soxla nangam, bu subaa même bu la ko joxee, bu subaa di nga dégg ne Daba demoon na ci déggéen kat di ko leb xaalis. Looloo tax ma ni foofu laay waxee, ma ni xarit amatul.
Mais am na ñoo xamante ne ba léegi de.
Xarit bu njëkk Waaw, am na sax, am na, mais bariwul.
Bariwul.
Bariwul. Tey jii bu doon 100% la, léegi benn nit ngay gis nga wax ko sa secret mu teel la ko. Xam nga léegi iñaanante gi moo bari, moo tax.
Maanaam bàmmeelu biir moo
Bàmmeelu bu waa, voilà. Léegi nit da nga koy wax sa secret mu dem jéebaane la, balaa caag na nga garder ko pour yow. Moo tax nit ñi ñu si bari di dund stress, feebar yi di bari, parce que boo amee sa problème boo ko waxtaanee rek dootul nekk sa xel.
Parce que nee nañ di nga Ba Malick Si maa ngi koy dégg muy wax benn kii, nee na souvent nga jonkan di xaar Abdou Aziz torox ba yow fa nga jonkan fa ngay mujjee torox.
Mais nit ñi waaw. Moo ngi noonu, moo ngi noonu. Iñaan daal doy na waar, doy na waar trop. Nit ñi daal nañ delloo seen xel ci Yàlla te xam ne Yàlla bu la mayee di nga am par force, bu la xañee fii ci àdduna am na lum lay dencal ëllëg yomal xiyaam. Kon nag nañ jéem a Waaw.
Yàlla sax mun la xañ ci àdduna. Ba mu la bàyyi ci àdduna kay.
Boo xëyee daal di tëdd sa lal, yeewu, wàcce say tànk, am jàmm ak salaam, santal Yàlla te xam ne Yàlla may na la.
Madame Diallo, man dafa am benn façon iñaan bu may dégg muy yéem ma, muy diggante jëkkër ak jabar.
Waaw.
Est-ce que iñaan xaj na foofu?
Ah, man de xajaluma ko fa man.
Parce que dañuy wax naan, dañuy faral di wax naan iñaan gi diggante ay xarit la, diggante ay dëkkandoo. Mais man gis naa koo xam ni carrément dañu ma man sama jëkkër daf may iñaane parce que maa ngi dem bay gagné lu ëpp moom li muy gagné. Est-ce que loolu c'est possible?
Waaw, loolu sax am na. Am na, puisque jëkkër yi sax da ngay, des fois da ngay gis jigéen muy liggéey. Avant sa jëkkër di la takk, mu takk la ne la bàyyi liggéey bi. Nga bàyyi liggéey bi ngir mbëggeel gi nga bëgg sa jëkkër. Tey jii yow sa jëkkër liggéeyul, ngay liggéey di def ci kër gi, dalay soxore lool, te pourtant yéen ñaar ñëpp benn ngeen. Moom ni muy defee ci kër gi, yow tamit noonu nga amee droit def ci kër gi, lépp benn la. Boo ko muñalalee rek amul benn problème.
Mais yéen jigéen ñi tamit yéen.
Mais xam nga jigéen dafa mën a vanté wu souvent, moo tax seen jëkkër yi ñu naan dañ ñoo iñaane. Xam nga jigéen lu mu la ëppalee souvent daf la koy wan, surtout sa jëkkër ak jabar. Loolu mooy problème bi. Mais man daal li ma gis man, jëkkër ak jabar amul iñaanante. Gisuma fa iñaanante. Ndax jëkkër ak jabar benn la.
Fiir la quoi.
Non, fiir la rek, fiir la rek, ndax góor dafa rëy.
Souvent damay am benn jabar, takk keneen. Ma gis sama jabar yu ma daan pardonné yi ba dootuma ko pardonné. Mais loolu du ko tuddee?
Ah, loolu fiir la. Non, fiir la.
Non, mais attends, loolu fiir la.
Loolu fiir la.
Fiir ak iñaan moom.
Non, loolu du iñaan sëñ bi.
Déedéet, boo ko jël, non, non. Nit ki mën nga fiir te doo iñaan.
Mais non, ñoo bokk ndey ak baay. Fiir ak iñaan benn.
Non, non, nit ki mën na fiir te du iñaan.
Fiir ak iñaan bokkul.
Xam nga fiiraange dafa doy waar. Voilà, loolu la. Jigéen bu sañoon du bokk.
Mais par exemple soo fiiree, ni ngay réactionné yow pour orienter ki nga xamante da nga koy fiiree. Du nekk réaction bu positif. Bu fekkee portable da nga koy këf.
Waaw.
Bu fekkee am na sa xëppoon na ndox ba ci rayante, da nga koy gis.
Waaw, c'est que jigéen bu xësee ba bëgg.
Réaction yi positif rek, kon soxor am.
Jigéen bu xësee ba bëgg moom, bu sañoon du bokk ak kenn lim bëgg. Mais Yàlla moo nañu kay, sa jëkkër bu dee jullit, jullit bu góor la, am na droit am ñeenti jabar. Bu yeboo ñu def ko suñu xel rek te muñ loo ko Yàlla.
Te jigéen ñi bari ñuy fiir, seen papa yi ay quatre femmes la ñu am.
Waaw, mu ngi ne loolu de am na moom, loolu de am na.
Waaw, yow souvent da nga judd ci polygamie ba pare di bañ polygamie.
Waaw, loolu la de. Ah, xam nga rek jikko yee bokkul rek, jikko yee bokk ak ba pare yarin yi tamit. Yarin yi ci la bokk. Non, non, man loolu tuddee ma ko soxor.
Dëgg, waaw, comme li ma laaj kii rek laa laaj par rapport ak li Oustaz wax, moom indi na fi ay waxu yonent bi, indi na fi yu baree bare yoo xamante ni yaakaar naa ni buñ si jàngee dinañ ci mën a gën a defarwaat suñu àdduna, parce que soxorante bari na léegi trop.
Dëgg la, dëgg la, mais dëgg la ni ko Dabe waxee rek. Déggoo dañ ne fiir ak soxor dañoo maanaam ñu bokk ndey la te bokkuñu baay. Fiir ak soxor ñu bokk ndey la te bokkuñu baay. Parce que boo gisee soxor, ki lay soxore bëggul nga am dara, mais fiir da nekk loo xam ne jigéen li mu bokk du bëgg ku ko ca moroomam ëppale ko ca.
Jigéen.
Jigéen li muy bokk du bëgg moroomam ëppale ko ca. Ñëpp nag bokkuñu yem.
Foo yow tey jii par exemple soo fekkoon da nga téye sa jëkkër ni nga ko war a téye à 100 %.
Waaw.
Est-ce que moom dina dem di gis beneen jigéen?
Yii, foofu moom boo fa duggee da ngay indi beneen débat.
Non, mais
Non, parce que moo xam waxal la benn affaire. Gis nga dafa am góor ñoo xam ne ñu ngi roy ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam, déggoo ñuy wax ci ustaas yi, soxnaa mi sax amoon na kum ci gën a sopp.
Mooy soxna Aïcha.
Mais soxna wonewu ko de trop. Mais góor yi léegi soo bëggee dugg foofu débat bi day xóot.
Non, mais wane wu ko, mais xam nga
wane ko. Waaye léegi nag góor bu takkee tey soxna, xoolal, sens contraire rek la. Parce que di nga gis jigéen boo xam ne di nga muñal sa jëkkër, ëllëg mu takk soxna, mu waroon la teg ci kaw soxna soosu nekk benn comp, mais non, non, day jël affaire góor googu sax day jël iñaan teg ko ci diggante bi. Góor dafay jël iñaan teg ko ci diggante boobu.
Góor si boppam day soxor, day soxor.
Wuyu ma.
Dëgg kii li mu wax dëgg la, góor dafay iñaane soxnaam.
Xam nga lu ma si gën a jaaxal, dañuy faral di wax naan non, sa ñaari jabar moom bul fexe ba ñu jubóo.
Bu ñu juboo rek nga am problème. Danaa la bu ñu juboo nga am problème.
Loolu moom c'est des expressions yoo xamante ne man ànduma ci, man en personne ànduma
Non, non, mais soxor.
Gis nga ni ñu koy waxee noonu lañ koy defee.
Mais
Ànduma ci loolu.
Non, oustaz.
Expression la boo xamante ni bon, Sénégal lañ koy wax nii rek, mais en réalité
Non, non, mais yarin yi ñoo bokkul rek nag. Souvent que ci base bala Am na ñoo xam te ni si waaw, voilà, duñu soxorante, duñu juboo parce que dañ leen a yare fañ leen war a yare.
Souvent nga gis ña am ñaari jabar.
Yaa ngi dégg, base bala parce que nee nañ
Ndànk dégg yéen dañ leen yar fañ leen war a yar, ngeen ñëw abu jikko.
Mais déggoo li ñu wax.
Ngeen ñëw abu beneen jikko.
Sens la rek, sens la, ndax da ngay jur say njaboot, nga jur 10 doom, ah, def lu baax, liggéey lu baax, liggéeyal seen waajuru góor, mais xoolal 10 yi, juróom yi demee nee.
Juróom yi dem.
Juróom yi demee nii, ñu séparé seen bopp. Te 10 yëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Ba léegi rek mooy ñëw abu jikko.
Mais ci base ba la, waaw, abu jikko. Gisoo ñu ne ndey yi xëy nañu waaye njaboot yi gontuñu.
Njaboot ji gontuwuñu.
Ndey waajur yu bari xëy nañ mais njaboot yu bari gontuñu.
Dañ fexee gont.
Éducation de base tamit da ciy am, ndax boo juree doom Da nga ko war a éduquer benn éducation bu normal. Gis nga suñu maam yi, suñu waajur yi, dañoo amoon nu ñu doon yare seen njaboot. Ba ban lay teg ci basan di la muur ngay dem sa borom kër. Di ko muur, di ko jox góor.
Mais suñu waajur yi ñañu yaroon, ñoom ñoo ñu yaraat ñun, ñoo ñu yar nii.
Mais dafa am différence.
Mais
Suñu maam yi, suñu maam yi, maamaat yi.
Suñu maam yi, suñu papa yi lañ yar. Suñu papa yi ñoo ñu yar. Lan moo tax différence?
Ba tey am na ci ñoo xam ne ñun suñuy maam yar nañ leen, waaye tamit ñun suñuy waajur yarewuñu noonu.
Ah, paay kon loolu
Ba ci si yarewuñu noonu, parce que waajur su demee bay am ci doom compte boo xam ne tey jii dina ragal a jàkkaarloo ak njabootam, wax ko loo xam ne dëgg. Tey jii boo demoon sa sëy, chaque jour ñu ñëw ni la sa doom def na lii, sa doom def na lee, yow waajur yow yaa yor responsable bi, mais ñemewoo taxaw ni sa doom nangam, parce que ca base ba fa nga ko yare la. Ñemewoo taxaw di ko corriger. Man gis naa ko. Parce que waajur yi ñoo daw responsable yi. Responsabilité bi lañ daw.
Mais waajur li tax ñu daw responsabilité bi, parce que instant bi nii boo xëyee li ngay tal mooy loo jox sa njaboot.
Waaw, déggoo.
Jigéen bu xëyee mi ngi dem marché dem jaay ji nii.
Déggoo lu ñu wax. Xam nga boo gis nga kuy boo ko am tegoon ci mbaar mi yefal ko. Oustaz, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan.
Di ko jàngal mbëkke.
Ripaas bi gën a cher ci aliment yi nga jox ko ko. Bala moo mbëkk kenn, yow la njëkk a yenu. Ndax bu suuree bay bajant dootul xàmmee kan la.
Boo ko yaree du la mbëkk de.
Waaw, da nga koy yar nag.
Yar bee am
Nee nañ njabu doom bala nga koo yar, doom tànnal ko yaay ju baax. Yaay ju baax moom mooy jur doom ju baax. Xam nga wax nañ ko, wax li ni waxin la, am ñu ne waxin la rek, mais ndey baax na doom bon, mais doom ñu ngi ko yare ci biir. Sa doom yaa ngi ko yare sa biir bara moo juddu la mu dem ba ci néegu sëy yi. Xam nga boo demee ba tey jii di jël sa wujj di ko liggéey, ñii di dofloo sëriñ bi na dee, Mun na dof mbaa mu génn kër gi.
Ñii di rey.
Loolu yëpp ci parce que boo amee waajur bu baax woo xam ne bu la dugalee ci sëy day toppaat ci yow.
Mais est-ce que wujje jar na loolu?
Mujjee jaru ko.
Góor, est-ce que jar na ngay éliminer nit koo xamante ne mi ngi doon dund?
Waaw, dafa am ñoo xam ne lu ñu visé rek dañ koy rey. Dafa am ñoo xam ne vision la ñu am, lu ñu visé rek dañ koy door mu
Éducation yi la
Loolu nag
ci éducation bala, parce que sa waajur yi bu leen yaree di leen éduquer, sa waajur laa la wax de, bu la yaree am na nu mu la yaree noo xam ne doo mës a def lu bon parce que doo ko xam.
Mais est-ce que nekkul léegi xale yi ñoo yar seen
Mais wujjee ci biir kër gi moo indi musiba gi.
Déggoo ma de, man est-ce que léegi nekkul xale yi ñoo yar seen bopp?
Déggoo li ma xale yi, da nga gis xale waaj, xale boo xam ne day juddu ba pare yar waajuram.
Juddu ba pare yar waajuram.
Juddu ba pare yar sa waajur dafa am, ndax am na ci waajur yoo xam dañoo wàcc seen poids, doom yi dañ leen di yar. Ndax da ngay gis nit muy wax ak tey jii da ngay wax ak sa doom ni ko lii bu ma bàyyi ko, boo ko defetee naa la duma, mais kon dina ko def. Gis nga doom boo ko nee bàyyil fen, fen baaxul, bu ma la gisatee nga fen, bis bu la gisatul day fen. Comme mi ngi lay gis du fen, mais bis boo làqoo mu fen.
Maanaam da nga ko tere
ci kanamam nga ko tere, mais bis boo làqoo mu def ko. Lii bu ko defeti baaxul, xale da nga naan ko lii baaxul bu mu amati, mais soo ko nee yow su ma la gisatee nga def nangam dinaa la duma, bis boo génnee mu def ko, bis boo génnee mu def ko. Maanaam daal gis nga li ci kër yëpp ca base ba la.
Kër yi xumb na nag.
Kër yi xumb na.
Yéen a ko xumbal.
Tey jii da ngay nekk ak tey jii ñaar dañuy nekk wujje di wujje ñi tibbante tànk. Non, non, góor ñi ci la de.
Non, mais dafa ndànk gis nga.
Góor ñi ci la de.
Man d'accord ma ne góor ñi ci la ñu, parce que góor souvent li ko jant di fekk këram bariwul. Boo xëyee 8 heures, 7 heures mi ngi dem uti ji.
Te dama xam ni non, billaay góor Non, góor ñi ci la.
Heure bi dafay dugaat jant bi dugg.
Tey boo moo waxee góor ñi di nga wax jigéen ñi. Maanaam daal règle boo gis am na exception.
Maanaam responsable ki responsable de partage la.
Responsable de partager la, parce que tey jii man mii man am na yoo xam ne jaralu ma wujj, jaralu ma, ndax damay xool ni su ma jógee sama tànk bi dem di ko def dërëm ba may dem di ko defee ci sëriñ, tey su ma ko toggoon ba mu ñor, def sama ginaar ba mu neex, def na ma war a def, ah, taajal sama borom kër.
Jox sëriñ bi 10 000 francs ne ko liggéeyal ma.
Mu lekk, parce que 10 000 yooyu rek jënd nga sa ñaari ganaar.
Am na ñoo xam te ne ñoom duñu dofloo, duñu kii, damay naan sa jëkkër bu mu ko faalee.
Naka fa teg rek muy ganaar, saa yu xëyee rek jox la nga cof.
Mais loolu xol yooyu noonu nan la ko nit mën a amee?
Man ngay ànd ak man di laabi
Jigéen ñi ngeen yéen da ngeen a seen xol dafa da ngeen.
Waaw, souvent foofu damay Waaw, foofu damay wax sama mbokk jigéen ñi.
Pourtant catastrophe yëpp yéen a koy def. Yéenay tey góor ñi di rey, yéenay tey góor ñi di leen tëleloo.
Kenn ki néegam da doon tàq di lakk, léegi keneen ki dem di ko sauver, dugg ci biir, soobu ci biir, jël risque teg tay la dundam. Ku ne xam ne ak lakk boo duggee ci biir mën nga cee des sax yow mi. Mu dugg ci biir uniquement pour sauver ko. Bi mu duggee mu daal koy sauver, génne ko. Bi ñuy ñëwee ñu ne ah, ñaari wujj yi nga xamante ni de dañ daan xuloo chaque jour di xeex.
Daaw ñu laale.
Daaw ñu laale, tey de kenn ki sauver na moroom. Ñu koy waxtaanee. Ndaw si ndeysaan ni muy traversé mu dégg wax ji, rancune am na, li ñuy wax soxor rek, soxor du réer rek. Mu génn mun leen ah, man de dama leen di bañ a dog, Mais li ma leen di xamal mooy kii sauvé mu ko ndax bëgg ko, mais dama koo sauvé ndax damaa dégg ni ku dee ci lakk àjjana nga jëm. Yaa ngi dégg? Kon loolu moo lay won ni soxor am na. Soxor mi ngi existé ba léegi.
Kooku weesu na doy waar. Kooku moom tabaarkalla, kooku moom waxuma la soxor, waaye kooku moom dafa iñaamaa soxoroo. Kooku moom nu ko tuddee iñaamaa soxoroo, ndax kooku moom dafa romb soxor moom. Iñaamaa soxoroo, waaw. Xam nga iñaamaa ñoo dafa am, waaye iñaamaa soxoroo moom it am na. Ndax gis nga soxor mooy dem ba indi kañaan. Kooku noonu dafa kañaan moo ko mujjee dikke, parce que soxor gi mu soxoree nit ki ci maanaam ku lakk du dugg àjjana, mooy dem ba kañaan, mu kañaane ko àjjana nag. Léegi soxor gaa indi kañaan ga. Moo tax gis nga soxor foofu moom, cadre bi mu lay indi dafa garaaw, parce que soxor ci lépp lay dindi ci yow, lu baax lépp lay dindi ci yow, indi nag ci yow kañaan gu bon. Te it boo nekkee nag nit ku kañaan nag, li naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku kañaan dafay lekk jëf ju baax comme ni mat waa di lekk safara. Gis nga loolu kon weesu na, weesu na, weesu na, kenn xamul lu mu doon daal. Loolu daal li ñu ci mën a wax daal mooy ni li roy ci yonent bi te bañ a soxor. Roy ci yonent bañ a soxor. Te ci cadre bi ngeen wax tamit ci wàllu soxor gi, soxor gi dafa dem ba maanaam léegi dañ ko dugal sax ci biir kër yi. Boo duggee ci biir kër yi, famille yi dem na ba soxorante, soxorante ba soxorante sax, maanaam doom yi. Doom yi day gis doom yi ngay yor, kii nekk fii, magam nekk fii, wala magam nekk fii am ay soxna, mais dañuy seen i doom dañuy dem ba soxorante ba mujj gi kuddu kii sax du laal kuddu kii, kaasu kee du laal kaasu kee. Loolu yëpp lu ko waral. Te gis na dem na ba léegi soxorante dem na ba mujj gi kër gu nekkoon léegi kër gu yaatu, këru famille gu yaatu, daggante nañ ko.
Nekk na ay rukk.
Ñëpp, ñëpp.
Yëpp xat na.
Te benn cin moo fa daan tàq. Léegi dañu koy soxorante, dañoo soxorante maanaam ba léegi kër gi kenn ku ci ne ber nga sa njël. Lu ko fi indi soxor la. Loolu mag ñi daawuñu ko def, te mag ñi dañ daan def li waraloon loolu, maanaam dañ daan def bu ñu toogee ci biir kër, ëtt kër gi. Jeex na, ñëpp seetaan. Bu ñu paree daa di fay kër gi. Loolu mag ñi daan ñu ci jàngal. Li mu leen si daan jàngal mooy kenn ku ci nekk li nga am lu nekk bokk ak ñëpp. Waaw, ba ci ñam li bu jotee ñu jox kenn, moom la ñu jox dépense bi, mooy mag ma ci kër ga, kilifa ga. Bu ñu xëyee, yow li nga am ñoo jox ko kilifa ga, kenn li ma ñoo jox kilifa, kenn du xam ku nekk lan nga joxe. Su ko defee li ñu ki aaye dem dépense, dem marché, su ñëwee ñëpp jàppale ko, ñoo fa nekk si kër gi. Su ñu yekkee woo ñëpp ñu toog, amul kee beru fee, amul kee beru fee, lu dul ñu génn ñu may leen bool, ñu dul ñooñu. Léegi su ko defee kenn ku ci nekk toog, boo toogee xale yi toog ak mag ñi dem toog ak benn bool, mag ma toog ak xale yi, jàngal xale yi. Da ngay gis ne ñëpp kenn ku ne ñu la jàppal loxo, jàppal sa bool, kenn du lekk kudd. Ndax Yàlla dafa ba mu ñu bind dafa ñu sàkkal lépp loo xamante ne lu tubaab bi indi, Yàlla sàkkal nañu ko. Kudd Yàlla sàkkal nañu ko, paaka Yàlla sàkkal nañu ko, machine bi wal Yàlla sàkkal nañu ko. Su ko defee ñu ne la téye ndab li, bu ñu téye ndab li mu nekk bu kenn xool sa morom, sëgg leen ci ndab li te kenn du laal ñam yi. Loolu lépp ngir jàngale ne kenn ku ci nekk lii yow sa morom, man lii du ma ko laal, yéene naa ko kii sama wet. Kii sa morom ne man lii ñaa jën bi du ma ko coppati, yéene naa ko kii sama beneen morom. Su ko defee mag bi mooy jël daal di wane ne moo mag, daal di koy séddale. Mag moom loolu moo fiy jàngale. Lan lay jàngale? Maanaam yéen ñi ndaw ñi, ke bu ngeen nekk ci biir kër gi, kii mag moom moo war a joxe cër, moom ngeen war a joxe cër, moom moo war a séddale, moom ngeen war a déglu. Su ko defee mag nga jël daal di séddale, kenn ku ci nekk mu jox la, tegal la ndawal sa kanam, nga cubbul sex lekk. Gisoo loolu ni mu kii, moom mu ne la dank leen. Dank bi lu mu kii, mu ne mooy yéen ñi fi nekk ne bokk leen ngeen nekk benn dank. Xool boo dankee ceeb, xool dank ceeb boo ko cubb, est-ce que ñoo bokk ànd? Ànduñu, mais boo ko dankee ñoom ñëpp mook suppameek kaaneek ñëpp ñëpp dañuy nekk ci benn kii, mu ne leen dank leen.
Ñu wane ay image ci internet bi, dama gis dañuy wane ay rab, par exemple lu mel ni ginaar, da ngay gis tey doom yëpp ay ànd, da gis bëy, bëy yëpp ay ànd, mais nit ñi moom boo leen wanee ñeneen ñi dañuy séparé wu.
Ñun ñoo gën a garaaw, ñun ñoo gën a tas léegi mala, waaw.
Gars yi ne ñu joxoon waa Résidé ñu jox.
Moo ngay jeex.
Mais dama bëggoon balaa ñuy tàggatoo ma laaj oustaz, yan solution la ñu mën a am ci soxor ak iñaan?
So mooy li ma leen wax, mooy départ ba, nee naa leen kuy julli sa xol takkal ci julli ak alxuraan. Loolu la ñu Yàlla kii wàcce, takkoo leen si julli ak alxuraan, ndax julli dañ ne Yàlla nee na mooy dindi lépp loo xamante ne nekkoon na xomaat xomaat ci sa xol, def ca leer. Te Yàlla nee na lu leer gu nekk si sa biir xol dootoo amati lu xomaat. Te Yàlla nee na nag képp koo xamante ne yaa ngi baax baaxlu ba xës ba commencé nekk si lu baax, Yàlla nee na maa lay fekk ci lu baax loolu baaxal la. Te Yàlla nee na bu ma la dimbalee ba nga baax dootoo bonati, amatul nit ku la mën a tiri bonati. Waaye su fekkee da nga faa nekk nag di bon bonlu, di bon bonlu ba Yàlla jépp la bàyyi la, Yàlla nee na amul kenn koo xamante ne dafa ñëwati ba baaxal la. Man yahdillaahi falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Loolu la Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax. Moo tax fu mu toll nii, bu fekkee ne dañoo bëgg jub rek, nañ takkoo ci Alxuraan, takkoo ci julli. Bu ñu takkoo ci Alxuraan, takkoo ci julli, lii li nga xam ne moo nekk ci sunu xol yi dana génn. Waaye nag su fekkee nag moom takkoo na ci loolu nag, ñun nag léegi comme ni ngeen wax léegi sax, xam naa ne temps bi moo kii. Waaye fa tabarakallah, ñu kii ko noonu rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, man li may sama avant may tàggu waa Pout, di tàggu monde entier, li may wax mooy na waajur yi jàngal xale yi Alxuraan, parce que yaakaar naa ne ñun ñi nga xamante ne ñu ngi nii, ñu ci bari ci ñun, yu bari yu ñuy def wala ñàkk a julli yu bari yi ngay gis jeunesse bi di ko dunde, ci waajur yi la, parce que jàngaluñu xale yi, jàngaluñu ñu suñu diine. Waaw, dama koy njëkkee ci sama bopp, bien que man au moins am na loo xamante ne samay waajur defal nañ ma ko, maa ngi leen ciy gërëm bu baax, mais am na ñoo xam ne amuñu ko, am na ñoo xam ne amuñu ko. Kon na waajur yi gën a jàppale xale yi, jàngal leen Alxuraan. Li oustaz wax dëgg la, nañu takkoo julli, takkoo Alxuraan, mais ku juddu ñu bàyyi la nga màgg ba ne léegi kenn jàngalu la Alxuraan, xamoo luy sa diine, donc yaakaar naa munoo julli, munoo def dara ci diine.
Maa ngi leen di remercier bu baax ci émission bi, Moustapha Foli Diallo, maa ngi leen di remercier, di gërëm suñu oustaz Abdou Aziz ci conseil yu baax yi ñu defal. Waa di wax nit ñi tamit ñu dellu seen xel ci Yàlla, changé te bàyyi ki ñaanante gu bari yi ci biir kër yi. Loolu laay tàggatoo. Maa ngi gërëm waa Pout yëpp.
Émission bi Coin des Jeunes.
Ah, macha Allah, Coin des Jeunes vraiment Yàlla na gën a dem ci kanam, gën a dem ci kanam, télé bi dem ba gën a yaatu. Loolu laa leen di ñaanal. Émission bi neex na trop vraiment.
Moustapha, kon ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu émission bi, di sant suñu oustaz Abdou Aziz, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm suñu ñi nekk ci régie, caméraman yi ñaawul yi boobu ba léegi tamit seen liggéey rafet na, macha Allah. Émission bi daal moom maanaam li naan ñàkk koo xam.
Wóorul.
Wóorul. Coin des Jeunes moom ñàkk koo xam wóorul de. Ëpp na.
Waa Pout daal nañ ñu xaar daal.
Waa Pout daal nañ leen xaar. Coin des Jeunes mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Te bu ñëwee, ah, dina dal seen kaw de.
Voilà, man avant tout d'abord damay daal di remercier képp koo xamante ni doon na ma seetaan ci seen télé bu mag bi nga xamante ni mooy Pout TV. Di santaat, di gërëmaat bu baax sama maman Marème, maa ngi koy sant bu baax a baax et de lui dire un grand coucou à elle. Di remercier encore une fois ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau bi di def liggéey bu nice bi ak sama ñaari présentateurs yi rafet yi. Di nuyu aussi mbokku Pout yëpp, bàyyiwuma kenn, cat ba cat, ku ma limee rek damay juum. Di nuyu maman Derviche de passage, maa ngi koy nuyu, ah, maman Khady ak ñëpp ñoo xamante ni doon nañ safoo di seetaan suñu télé bu mag bi muy Pout TV. Waaw, man nag li may tëjee mooy ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, muy éducation moo yor am réew. Nañ jàngalaat xale yi bu baax a baax, ñu delloo siwaat xel yi, xam ne fii dëkk bu mag la, nekkul dëkk boo xamante ni dëkk bu ndaw la. Am na ay mag yoo xamante ni am na lu ñu fi bàyyi woon. Su ko defee ñu daal koy jàngalaat gone yi, ñu delloo siwaat xel yi, xam ne fii dëkk boo xamante ni la tey am na lu ñu fi def loo xamante ni buñ ko gënee suuxat mën nañ ci am njëriñ bu baax a baax. Di remercier waat képp koo xamante ni doon na safoo. Waaw, Point des Jeunes nag moom, c'est une toute première fois ma participer ci, mais dama gis seen liggéey mu rafet lool, macha Allah, nekk na affaire bu extraordinaire. Di wax autorités yi ñuy seetaan ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que nekk na loo xamante ni day motiver les jeunes non seulement, mais tamit dina mettre en lumière li nga xamante ni mooy éducation. Ndax boo déggee li oustaz wax, li fi suñu mag ñu baax ñuy wax, ah, nekk na loo xamante ni képp ku ko seetaan mën nga cee génne li nga xam mooy njëriñ. Kon daal damay daal di ñaaxaat waa population bi ak les personnes de bonne volonté ñu jàppale waa Point des Jeunes bu baax a baax a baax a baax. Di leen remercier bu baax, di leen wax d'ici là, portez-vous très bien.
Waaw rek, xam naa damay dindi ba cadre oustaz bi. Oustaz dafa lu mu làmboo dafa diis, moo tax ku koy mbubboo di ko ngandaloo. Waaw, nan sëriñ sax dafa diis, nan wax Abdou Aziz rek moo gën a gàtt. Oustaz dafa diis te sëriñ dafa diis, imam dafa diis, moo waaw, tabarak. Waaw, kon nan ñem ci tur bi rek wax Abdou Aziz moo gën a kii. Moo tax yu bari boo gisee du génn ci yenn kii yi nii, loolu la, parce que waaw, nañu wax Abdou rek. Waaw, kooku ba mu ñuy gën a kii. Waaye di sant bu baax nag, di sant bu baax nag télé bi, ndax it ci soxor googu rek mooy maanaam am sa li nga moom ba pare ñàkk koo seetaan. Loolu sax soxor la bokk, soxor la bokk, ndax Pout ñoo ko moom. Waaw, ñu bind la Pout TV. Waaw, léegi nag lu tax lu tee ñun duñ ci jàpp, ndax loo gis loolu bu ko jàppee rek mu daal di jëm kanam. Kon émission bi dafa jeex. Tabar, waaw, dinañ ko teye Pout TV. Kon yéen waa Pout TV, yéen waa Pout, dee leen seetaan rajo Pout TV. Su ko defee fa tabaarakallaa, émission yi si jaarale seen télé bi dee leen ko seetaan. Kon loolu lu am solo la. Su ko defee di sant ñëpp nag, di Sant caméraman yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore programme bi. Waaw, ruqu ndaw ñi waruñu ko tuddee sax ruqu ndaw ñi, dañ ko war a wax, dañ ko war a tuddee beneen, mën na ko sax jël beneen ko, ndax warul nekk ruq nag. Waaw, waroon na tudd ruq ndaw, ndax ruq moom, waaw, espace des jeunes, waaw, moo gën a, waaw, moo gën a la, waaw, boo ko defee ruq bi day xaw a kii, te ndaw ñi comme que ñoo war a yore ëllëg réew mi, kon li ñu war a def rek dañ ko war a tàllal, su ko defee nit ñi di ko gis, di ñu teg ci point ba am kii. Waaw, ba tey baax na, kon mën na leen baal loolu ba tey. Ah waaw, moo ma jaaxal nag, moo tax Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñu tabaarakallaa, ñu sant ñëpp bu baax rek, di sant nag sama soxna ak samay soxna. Waaw, sama soxna Ndeye Kumba Ba, di ko sant bu baax si jàppale gi ma jàppale, ndax moom it bu ma soxoroon kon, waaw, première dame. Waaw, ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal sama yeneen soxna yi, di soxna Aïssatou Diallo ak Marème Gueye, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, ak waa quartier bi yëpp, waa quartier ak imam, waaw, moo ngoog ci imam yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Cëriñ, ka dale ci imam Alaaji Fay, Papa Touré, imam Alaaji kii Ablaye Fall, imam Papa Sow, ñoom ñi ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Cëriñ, ak imam yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp, chef de quartier Mouhamadou Diawara Soare, ñoom ñi ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ak population Cëriñ gi yëpp, ak population Pout yëpp, ak population bi yëpp, ñoo ngi leen sant bu baax, gërëm leen bu baax, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Damay ñaanal Oustaz ba, waaw, Abdou Aziz, kon comme ñett nga am, Yàlla na ko Yàlla mottali mu doon ñeent. Bu ma fi kenn fekk ak kuddu ci noir. Waaw, Yàlla na góor ñëpp am, ñi amu am benn, Yàlla nañ am ñaar, ñi am ñaar, Yàlla na ko Yàlla yokk. Vraiment maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na leen Yàlla jàmmal, jàmmal ñu. Maa ngi kontaan ci émission Coin des jeunes, vraiment ñu doon si teewe thème bu am solo bi. Maa ngi remercier waa régie bu baax, nit ñu baax ñi, di remercier sama baween bu ñaawul bi, di remercier Dégén Madiagne, maa ngi koy ziar ba ak madame Diallo mi. Kontaan naa, kàddu yi am na solo trop vraiment. Noonu lañ leen di tàggoo rek ci seen émission Coin des jeunes. Ñi ngi ziar ñëpp, képp koo xamante ne rek yaa ngi doon seetaan, di leen wax one love pour.
Tey ñu ngi woon fii si Jàppo, ñu gën ko xam si Cëriñ, Cëriñ sax laay wax, ñu gën ko xam si Jàppo. Ñu ngi woon fii tey, comme ni ko Abdou Aziz waxee rek, ñi ngi ñaanal kilifa diine yi fi nekk yëpp, chef de quartier bi aussi ñu ngi koy ñaanal Yàlla wéral ay cëram. Di remercier ñi nga xam te ne ñoom lañ seqaloon plateau bi. Ëppoon na lii, mais dafa am ñoo xam te ne dañu am ay gàllankoor. Waaw, di profité di leen remercier bu baax nag, ku si mel ne Ami Diallo, madame Dramé, ñu ngi koy remercier. Yaa faama aussi itam bëggoon na teew, mais ni mu demee moo tax. Di remercier, di ko jox sapo mooy Daba Amar, madame Diallo, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax, parce que lii plateau bi bu yanjee nii tey moom moo tax. Di gërëmaat aussi Foli bi nga xam te ne moom laa àndal ci émission bi, di remercier sunu grande sœur bi, moom tamit wax dëgg Yàlla nit ku ponctuel la, parce que bi muy yëgee émission bi yàggul, mais gis nga ni mu ci jàppee. Di remercier Madiagne aussi tamit, moom ñu ngi koy remercier, di remercier Bas bi nga xamante ne moo ñu boole ak moom. Di wax ni tey ñi ngi woon fii si Jàppo, di wax ne yeneen quartier aussi nañ ñu xaar, comme ni ñu koy waxee rek, ñi ngi ñëw, Coin des jeunes mi ngi ñëw. Émission bi nag mercredi lay daw ci la chaîne des Poutois, chaque mercredi 20h30. Na ngeen ñu xaar, par 15 jours nag lay am. Na ngeen ñu xaar, dinañ ñëw indi leen seen émission bii nga xamante ni moom lañ doon kiiwal tey. Mu nekk ñu doon waxtaanee ci iñaan ak soxor ak bon yi nga xamante ni moo am ci waxuma sax si kër yi, mais ci àdduna bi, waaw, en général. Di wax ni rek Yàlla na Yàlla rafetal, defaraat xol yëpp ba mu gën a rafet. Di remercier waat aussi ñi nga ñëpp ñoo xamante ne jàpp nañ ci émission bi, ñu ngi leen remercier, di remercier waat Jàppo, di remercier Abdou Aziz Niang aussi tamit, moom di ko jox, di ko defal sapo, moom aussi ku baax la, ku disponible la. Waaw, di remercier ñëpp daal, ñëpp ñëpp ñëpp, di leen wax ni comme ni ñu koy waxee rek chaque jour, Coin des jeunes dina ñëw dal seen kaw, na ngeen ñu xaar. Ok, à la prochaine incha Allah.
E bàyyil jàmburu Yàlla yi lee soo mënul di wax ci ñoom lu baax.